Moom day laajte comme jëkkëram awra baadoola la yor. Nee na te jëkkër ji bu koy soq day sentir comme si man moom dama sentiroon comme si awra bi sama dënn bi lay ñëw ndax sama mën a duul, mais moom mi nee na ci mbàq yi lay ñëw, ci butit yi la affaire bi di ñëw. Nee na comme awra bi ci butit yi lay ñëw, effet bi muy def foofu da leen di laaj yéen, parce que man laajuma ko, yéen la koy laaj, parce que man xaw ma, mën naa duul mais foofu du ma fa duulaal. Nee na da leen di laaj ba xam loolu noonu du yàq butitam yi, moom loolu lay laaj te ba xam.
Waaw, bis di saw bi nag, parce que man damay saw en fait.
Femme fontaine mooy def yooyu, ma chérie. Femme li ngay dund yëpp, femme fontaine moo ko am.
Man sama jëkkër dafa waxoon moom saw bi day ñëw rek, damay wax damay saw, mu ne sawal sawal, ndaxte dama ragal rek saw suma la.
Ma chérie, nekkuñu privé, public lañ nekk. Waaye di def ay mbir comme nga ne gémmañ bi yow danga koo seexlu.
Waaw, mais du def yooyu.
Est-ce que bon, kii nee na effet xarafal bi la. C'est que du ñëpp ñu xarafal rek ñoo dul jot bànneexu sëy. Am na ñoo xam ne xarafal nañ leen mais ñu ngi jot bànneexu sëy. Mais est-ce que jéem nga? Parce que moom mi aussi, bu leen fàtte ne jëkkër ji toogul même place, laalantewul chaque jour ak jëkkëram. Nee na jëkkër ji 15 jours, cela veut dire jëkkër ji day dem di ñëw, toogul même place. Te xam nga góor goo xamante ne déjà lu mu yor dafa rëy de trop, te ku ne xam na ne bu la laalee quelque temps, bu demaatee, bu ñëwaatee, seet bu bees la, bu ñëwaatee day mel ni tey la la mës a laal, affaire bi day continuer di saf. Cela veut dire moom mii balaa muy roode par rapport ak koo xam ne moom jëkkëram ñoo dëkk, ça va prendre beaucoup de temps. En plus de cela, dañ ko xarafal, kon cela veut dire beneen problème day ñëw teguwaat si. Il faut que ba pare moom sax nee na day tooy, cela veut dire mu ngi tooy, soxlawul sax lubrifiant ndax moom day tooy bay siit femme.
Non, tooy moom dama koy def.
Femme fontaine la loolu.
Matul 3 ans. Léegi ñu xam nga lakkat yi dañ ñoo xarafal. Léegi man dañ maa xarafal, desutul lu ma dara. Léegi ma sëy ak sama jëkkër. Léegi sama première nuit de noces fekkoon na woon trop mais deret génnewul woon. Ambiance. Deret génnewul. Après sama jëkkër laajte ma. Après ñun sunu aada bi dañuy yóbbu benn femme moo lay occupé. Léegi femme boobu mu ñëw, mu fekk man raxas fóot naa sama seer bu bari, weer ko si douche bi. Femme bi ñëw laajte sama jëkkër, sama jëkkër mu ne kontaan na ci sama jabar. Léegi femme bi woo sama belle-sœur yi, wax leen sama jëkkër day ne jox naa sama jëkkër sama jabar temps. Léegi après sama jëkkër si la ñëw, mu laaj ma, mu ne lan moo tax deret génnul? Ma ne ko man sax xaw ma ko, yow yaa njëkk si man, man xaw ma kenn, yow laa xam. Léegi sama jëkkër am na confiance si man parce que ñun xamuñu caaxaan affaire yi. Waaw, léegi man su may sekkee sama jëkkër, man du ma am bànneex, du ma am neex neex en fait. Damaa nekk seen live nga ne jigéen day daanu, te man mosuma daanu. Mais sama jëkkër day nekk di yuux di yuux, bu ñu defee sekk bu bëri day nekk di yuux di yuux, parce que man damay tooy trop, ay genre lubrifiant di génn bu baax, sama jëkkër di yuux. Dama bëgg a xam lan mooy solution parce que du ngeen bari yam mosuma xam bànneex si.
Combien de temps nga marié nii?
3 mois.
3 mois.
Oui.
Alors sa jëkkër ba mu kiyee waxul dara, ba mu gisulee dara ci yow, ba nga ko expliqué, waxu ci dara?
Non, parce que kii bi liquide bizarre bi moo gën liquide bizarre ba léegi mu ngi am tache sama seer.
Ah, après nga jox ko ki la gunge woon noonu.
Waaw, ma jox ko ko.
Pardon, ki la gunge woon salal la?
Non, kooku noonu ñun non ku xam saraxule xam ne suñu aada bi ñun dañu am Waaw.
Ah, ok. Ok, yéen saraxule yi foog mu am kenn ku leen gunge, soxlawul muy nekk sa mbokk, mais kooku mooy ñëw Constaté ba xam, toppatoo la, mais aussi xool ba xam jànk nga wala doo jànk, comme da ngeen fonk.
bi mat. Exactement, mais sama jëkkër confirmé daal liquide bizarre boobu noonu ba léegi maa ngi yore tache.
Ah, looloo taaj si kii bi, mais deret daal yow nga ne génnul. Ok, xaaral ma rek am. Alors moom mi nee na wax na ban ethnie la, nee na saraxule la, te ñoom nee na dañoo fonk affaire ndaw. Loolu ku xam même boo dul saraxule xam nga ne làkkat yi moom dañoo fonk affaire ndaw. Léegi moom mi nag ba ko jëkkër ji di takk, ba muy dem pour jëkkër ji jébbal ko, ñoom seen aada dafay am kenn koo xamante ne daf lay gunge pendant une semaine. Kooku noonu moom mooy nekk foofu ak yow. Non seulement day ñëw pour constater ba xam yow am nga ndaw wala amoo ndaw, sër bi da koy laajte, moom moo koy yóbbu ci famille bi, mais également moom moo lay toppatoo une semaine yëpp, loo bëgg, loo soxla, moom da ciy dox. Léegi nag moom mi nee na ba mu tëddee ak jëkkër ji deret génnul.
Mais am na benn liquide bu jaune bu génn bu tache. Xam nga tache ndaw bu tachee di nga fóot ba sonn du dañ. Tache ndaw xam ngeen ko, di nga fóot ba sonn du dañ. Nee na nag moom ba kooku ñëwee, moom fekk xale bu jigéen ki ko gunge ba mu ñëwee di laaj sër bi jëkkër ji, jëkkër ji gisul ndaw, mais Collé mi xale bu jigéen bi fekk na ko mu fóot sër bi ba weer ko. Kooku nag ba mu ñëwee mu ne ko ana sër bi, mu ne ko fóot naa ko, mu weeri comme tache bi mu ngi fa, mu weeri ko jox ko kooku, xam naa yóbbu ko ci famille bi. Léegi moom mii nag jëkkër ji bàyyi ba guddi mu ñëw laaj ko lan moo tax amoo ndaw. Moom mii nag mu ne ko xaw ma lan moo tax deret génnul, parce que gis na ne foofu dafa xat. Ba pare moom mi fàtte naa leen wax dañ koo jongal, nee na dañ ko jongal. Léegi nag bon, jongal bi sax après laa ko waroon wax, c'est pas le moment, mais bon, c'est pas grave. Léegi nag moom nee na jëkkër ji ba mu ko laajee mu ne ko man xaw ma sax lu xew, mais jëkkër ji attardé wul ci loolu daal, cela veut dire nekku fa di ko xas wala di ko xalab wala di ko xoolee yenn bët yi, ñu bàyyi mu sedd. Mais jëkkër ji wax na ñëpp ne kontaan na ci jabaram et tout. Léegi nag moom actuellement comme def na 3 mois de mariage nii nii, nee na moom jëkkër ji buy soqanteeg moom, moom nag xam naa femme fontaine la, moom xamul lu xew, femme fontaine la. Nee na day tooy ba mel ni ku jël, boo jëlee bouteille lubrifiant rek sotti ko ci taatam yi ba voilà, moom daal day tooy bay siit. Jëkkër ji nag loolu da koy dofloo ba tax na buy soqante ak Collé mi, nee na day yuuxu foofu rek, di yuuxu, di yuuxu, di def ay manière, di def lu dara jarul, ndax Collé dafa neex. Léegi nee na moom mi nag li ko jaaxal mooy moom amul bànneexu sëy ci 3 mois yëpp, moom amul bànneexu sëy, jëkkër ji rek mooy daanu di def ay mbir, mais moom mi xamul naka lay def pour am neex-neex ci kaw ci biir sëy bi, parce que dañ koo jongal, n'est-ce pas ma chérie?
Waaw.
Ok, tu as quel âge?
Waaw, c'est 23 ans.
Sa jëkkër daf lay fooye avant mu lay laal wala c'est comment?
Non, sama jëkkër des fois bu ñu kii nii, bu waxee wax yooyu, man damay lubrifiant day wàcc ba tuur si man.
D'accord, loolu comprendre naa ko, mais est-ce que mu ngi lay fooyee? Cela veut dire mu ngi lay fóon, di la raay, di la di sëgg ci sa taat yi ak gémmiñ gi, wala c'est comment? Est-ce que mu ngi lay fooyee?
Non, man damay seexlu ci gémmiñ bi yow, damay seexlu, xaw ma lan.
Ok, moom waxuma yow yaay, yow waxuma yow yaa koy sexal de, moom mooy teg gémmiñam ci sa taat.
Non, moom da koy essayé, mais man damay bañ parce que gémmiñ bi des fois day xaaj, xaw ma tax estomac bi la, parce que moom France la nekk en fait.
Ah ok.
Dafa ñëw fii nii def un mois vacances, après mu dem seen dëkk.
Ok.
Mu lijjanti ay teeram def un mois foofu noonu. Parce que moom 15 jours kese la ñu toog di so.
Ok. Mais affaire bi lan lay def? Dafay saf de trop.
Dafay saf ba pare buy dugal affaire bi, xaw ma day moom nee na début bii la day dem ba sama butit bi, affaire am day dem ba sama butit dama.
Xanaa li mu yor dafa rëy torop.
Waaw, te man dafay métti en fait, du ma am envie moom des fois dama koy bàcc sax. Après ma tax ko jàng naa Alquran, léegi après ma nanguwaat, mais bëgguma en fait, dama sëy rek, mais bu ma sentir bànneex sëy en fait. Xaw ma luy daal.
Ok, xarit, sa jëkkër mu ngi lay fóon, di la raay, di def ay mbir, comme nga ne gémmiñ bi yow danga koo seexlu.
Waaw, mais du def yooyu.
Est-ce que bon, kii nee na effet xarafal bi la. C'est que du ñëpp ñu xarafal rek ñoo dul jot bànneexu sëy. Am na ñoo xam ne xarafal nañ leen mais ñu ngi jot bànneexu sëy. Mais est-ce que jéem nga? Parce que moom mi aussi bu leen fàtte ne jëkkër ji toogul même place, laalantewul chaque jour ak jëkkëram. Nee na jëkkër ji 15 jours, cela veut dire jëkkër ji day dem di ñëw, toogul même place. Te xam nga góor goo xamante ne déjà lu mu yor dafa rëy de trop, te ku ne xam na ne bu la laalee quelque temps, bu demaatee, bu ñëwaatee, seet bu bees la, bu ñëwaatee day mel ni tey la la mës a laal, affaire bi day continuer di saf. Cela veut dire moom mii balaa muy roode par rapport ak koo xam ne moom jëkkëram ñoo dëkk, ça va prendre beaucoup de temps. En plus de cela dañ ko xarafal, kon cela veut dire beneen problème day ñëw teguwaat si. Il faut que ba pare moom sax nee na day tooy, cela veut dire mu ngi tooy, soxlawul sax lubrifiant ndax moom day tooy bay siit, femme Femme fontaine la.
Tooy moom dama koy def.
Loolu moo ma jaaxal. Kon gis nga day lubrifier naturellement te fekk amul sax neex-neex. Loolu tamit c'est voilà. Ma chérie, est-ce que kon doo dem hôpital yow moom, comme sa jëkkër li mu yor? Parce que am na góor yoo xamante ne yoruñu ay awra gor, ay nañu waxante dëgg rek, ay awra baadoola la ñu yor, ay awra yoo xam ne yow boo da ngay xool awra bi ci biir camion bi rek déjà, sa boo musul xam góor, sa fit bi yëpp ay naaw, sa fit bi yëpp ay naaw.
Nekk bëgguma sax guddi jot.
Am na
Sama fit bi day jot guddi bu jotee rek lu ma bëgg mu ñëw.
Kii nee na ndax nopp nga sa jëkkër?
Maa Kay bëgg naa ko kay.
Yow xam nga saf-safu biir ne yow, ça se voit que ne xaw ma ki posé question bi góor la wala jigéen la, mais ça se voit que ne Eh yow, dégg nga, moom forcé wuñ ko de.
Man maa ko tànn sama bopp.
Da ngaa foog ne comme nee na saraxule la rek nga jàpp ne mariage forcé la.
Góor yi Samay cousin dañoo bari, man maa ko tànn, moom laa bëgg.
Yow. Moo tànn jëkkëram, am nga sa réponse, ma chérie. C'est que moom dafa comprendre. Gis ngeen, da ngeen xamul lu ci góor di la soq muy métti. Gis nga douleur boobu, laisse tomber. Loolu boo ko santi, boo ko bu la ko nit di nettali te dundoo ko, day bizarre ci yow. Mais gis nga genre douleur boobu noonu, góor goo xam ne li mu yor dafa rëy ba pare di la soq muy saf noonu, barki Alxuraan karim, da nga da yow boo xoolul dëgg da ngay foog ne awra ku góor ki dafa àndaaleeg lañ set wala dafa àndaaleeg paaka. Gis nga buy dugg day mel ne dañ lay dagg ci sa biir taat yi. Affaire bi day safa safa saf saf saf, day mel ne dañ lay dagg sa biir taat yi. Lu safee noonu, laisse tomber. Ba pare saa yu la sa jëkkër di soq, man ñaata yoon laa ko dund loolu. Sa tànk yi ngay tëj, sa tànk yi da nga koy tëja tëja tëj tëj tëj, da ngay mel ne yow. Ba pare boo xamee ne yow ak sa jëkkër tey da ngeen di laalante, loolu rek, loolu rek wóor na Yàlla, àdduna gu tukki la. Yow doo lekk doo naan, journée boobu doo lekk doo naan, barke Alxuraan karim. Lu méttee noonu, laisse tomber, munoo koo nettali nit te nit kooku dund ko. Loolu foog nga dund ko nga mën koo xam. Saa yu la, c'est traumatisant, barki salaatul fatiha. Sa tànk yi ngay kepp, doo ñeme sax tijji, parce que da ngay yaakaar ne boo tijjee sa tànk yi, sa jëkkër buy dugal sa nga fay xëm wala nga dee. Gis nga awra bi bu nekkee ci biir, seetlul li ma la wax, ma chérie, dund naa ko, déggal rek dama koy expliquer. Gis nga awra bi bu duggee ci biir noonu, ça va de, waaye xam nga lan moo métti? Muy génnee di dugal. Allah, la ilaha illallah, génnee di dugal, génnee di dugal boobu, looloo la mën a rey ba nga dee. Bu dugalee rek bàyyi fa, loolu garaawul de, waaye bu génnee ba dugalaat, allahu akbar.
Mais awra bi day dem ba sama butit yi du ñuy yàqu, parce que wax naa ko ne début bi la dama ko soog a commencé.
Da ngay foog ne sa dënn bi lay ne, nga naan ma butit, da nga naan awra bi si sa dënn bi la egg. Ma Rasulilah, lii moo métti waay.
Et puis man bu laalee sama yaram, sama yaram day daw. Nee na peut-être kenn du laal sama yaram, sama yaram bi dafay daw, parce que man dama bëgg mu laal sama yaram, sama yaram dafay daw en fait.
Non. Si dafa métti de, billaay, jigéen dafa sonn. Ñun ñoo sonn damm dee, barke rasulilaay. Bu ñuy jël day métti, bu ñuy accoucher day métti. Ñun daal ñu ngi nii rek, ñun dañoo ñëw pour souffrir, ñun dañoo ñëw ci àdduna pour souffrir. Yàlla gi parfois aussi góor ñi da nga waroon def peut-être jébbal gi góor ñi mu métti ci ñoom, ñun sax ëmb beeg wasin bi, waaye lépp suñu kaw dafa xaw a métti daal. Jébbal dafa métti balaa ngay roode aussi di nga woy mbay de, barke rasulilaay, di nga woy mbay. Moo tax li ci ne xanaa sa jëkkër du def ndànk, sa jëkkër du def ndànk.
Déedéet, moom day def ndànk, mais man même bu defee ndànk day métti, parce que man sama yaram bi tamit xam nga boo mosul def dara góor bu laalee sama yaram ay kii di damay reetaan rek, dafa mel damay coxotaan mu ne début bi la sama yaram bu ko laal dafa mel courant bu ma maas.
Dama xooli gynécologue, ma chérie, ñu xool ba xam amoo fibrome wala des trucs comme ça. Fibrome day def day def.
Def naa def naa def naa kii Def naa ba def, ñu ne ma awma dara, parce que même sama biir bi nee na mën naa am, sama kii bi yëpp dafa normal.
Ñu ne la lan? Kon kay kii la, il faut que nga roode. Dangaa roodeegul. Bul fàtte ne yow sa jëkkër nag, ah, yoru, ah, li mu kii noonu, li mu kepp noonu dafa diis, dafa diis. Cardio bee diis.
Def naa écho, sama dernière écho bi def na, nee na mën naa am, sama biir amul benn problème.
Hee.
Mais sama kii bi moo am problème kii nii, xanaa sama jëkkër du ma seq ak moom lu bari, ma ne ko man damay ragal.
Kole, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Damaa ne roodee goo, ma chérie, fi mu ne nii yoon bi gudd na de. C'est pas pour tiital la wala tiital ñi amagul jëkkëra, ñi nga xam ne xamaguñu góor, waaye yoon bi gudd na gudd goo xamante ne laisse tomber. Barki salaatu faat yii moom maa la ko wax, parce que dama bëgg nga xaar ko psychologiquement, dama bëgg nga xaar ko. Nekkuma fii di la fen naan la suba mu bàyyi, du bàyyi, day continuer. Yow da nga sëy ak koo xam ne day den di ñëw, yow ak ñeneen ñi dëkk ak seen jëkkër bokkul. Yow sa bos day gën a métti à chaque fois. Sa jëkkër bu ñëwee day mel ni tey la la jël. Fii ak ay at, yow sa genre yi ñooy ñoo xamante ne dinañ am 10 doom te seen aana du mës a yaatu. 20 doom di nga ko am, sa aana du mës a yaatu, parce que li ngay laalante du bëri. Roode mooy boo sa awra jëkkër jëlee place sa, cela veut dire sa jëkkër bu demee bay dugal doo sentir métit yu ëppatalaw yooyu.
Day dugg awra bi de, sa awra da koy téye, mais wax dëgg Yàlla doo sentir métit yooyu nga xam ne da ngay mel ni kuy daanu ay leer sa kaw lal bi, te daanu leer yépp métit la. Looloy roode, da ngay dem ba douleur yooyu dootoo ko sentirati, mooy yow roode nga ci lal.
Waa bis di saw bi nag, parce que man damay saw en fait.
Femme fontaine mooy def yooyu, ma chérie. Femme li ngay dund yëpp, femme fontaine moo ko am.
Man sama jëkkër dafa waxoon moom saw bi day ñëw rek, damay wax damay saw, mu ne sawal sawal, wante dama ragal rek saw sama lal.
Ma chérie, nekkuñu privé, public lañ nekk. Yow tamit te tu es trop à l'aise nag. Ma ne ko tu es trop à l'aise. Pro daf ñuy nokk ci kaso bi ma ak yow. Wàcca acca.
Te dama bëgg a xam parce que man nouvelle mosuma xam góor, mosuma kii, parce que sama yaay du ma conseil, sama tante sax moo ko doon expliqué yenn problème, moo ma doon jox ay conseil, jox ma benn kii di nee na ma jël ko. Léegi dama koy jël, loolu yëpp du ma am plaisir.
Mais ma chérie, plaisir bi yow 3 mois nga sëy kenn, yow li nga gisee ak sa jëkkër kiiwul. Il faut que métit bi moom foog mu jàll ba pare, ma chérie. Soit sa jëkkër, sinon mu jëndal la vibromasseur. Loolu dong moom man moo loolu moo ma jàppale woon. Bon, man newoon naa leen dama amee woon fibrome par contre quand même, looloo taxoon affaire yi di gën a métti noonu. Mais vibromasseur moom moo ma jàppale woon. Cela veut dire da nga koy jël teg ko ci sa kaw clic-clic, bokkut ak li ngay dugal sa biir taat yi, loolu leneen la. Mais vibro si sa cli, bon, yow sax amoo cli-clic nga ne ca Yàlla. Yow dañ laa ndel fondeng wala dañ laa zulu?
Lépp la koy génne. Sama jëkkër sax xool na mu wax ko mu dem gynéco bi balaa ngaa sëy, dem naa gynéco parce que
Non, waxuma loolu, comprendre. Mère bi la yàqal sa plaisir àdduna ak àllaaxira laay wax. Mère bi la jongal noonu, xam nga moo la yàqal sa plaisir àdduna ak àllaaxira moom.
Ok, doo ko
Dafa waa bés xarit ma bés si bàyyi ma ma duul nag tamit. Boo duulee da ngay xaar jox pause, man ma duul jox la nii la kaa bi di neexee. Merci la ba mère bi la yàqal sa tayle sa vie àdduna ak àllaaxira laay wax. Ba xam moom dafa sa kili-kili bi ba mu koy dagg, da koo dagg am lu mu desal, boobu mooy zulu, wala daf laa ndel fondang, cela veut dire daf kaa wat ba mu set wecc ndax torox. La parole est à toi, ma chérie. Waaw.
Man damay fàtte wax la ko parce que man buñ doon xalifan bu pare dañ lay def kii di deret boobu nag, buñ la xalifan dañ koy def sa kii di bu may
Dañ la taf la loolu, ma chérie, ma chérie, kili-kili bi dañ ay waay ay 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 ay.
Waaw, kili kili bi lépp la ñuy dagg, lépp la ñuy, parce que man moo doon sëy sama première nuit avant may sëy ak sama jëkkër, damaa demoon hôpital. Léegi pour ñu mën maa dagg tuuti pour ñu mun a joti kii bi.
Kon dañ laa ndel, mère bi da laa ndel fondeng kon
Voilà, très bien.
Mère yaa torox lay, mère yaa torox. Yàlla na la àqu kolle dal, mère. Nga yàqal doomu jàmbur ji neex neexam nii, nga yàq àddunaam, yàq àllaaxiram, nga ne teppet affaire bi. Mère yaa gàtt xel ci jongalkat. Mère yaa gàtt xel ci jongalkat. Yow nii sa nawle yi rek ñoo fi nekk di desal. Gàtt xel baaxul nag, mère. Yow war nga gàtt xel ci kiri kiri jàmbur bi, wat ko ba mu set. Yow sa yaram dawul ba ngay dindi lii ba mu set, sa yaram dawul, mère. Yàlla sàkk kii defal ko kili kili, mais daggal tuuti, mais daggal tuuti, mère. Affaire yi zulu ko ndel fondeng ci boppam moo rafetul, rafetul ci gàttal, rafetul. Mais zulu ko, sa nawle yi doo nga fi nekk di zulu. Yow nga gàtt xel ba bëgg a dee, ñëw daal di ndel fondeng taatu jàmbur yi nii. Ah non, mais man daal je démissionne daal. Lii moom xamatuma lu muy niru, mais def na ko ba pare, ma chérie. Xanaa nga def.
Man dama sëyoon noonu te man musuma am envie góor. Dama sëyoon noonu comme jaamu Yàlla la ak yooyu, moo tax ma bañ a def lu neexul suñu borom, moo tax.
Dëgg la.
Mais sinon musuma am envie góor, wallahi musuma am envie góor. Su ma gisee góor sax dama koy dégg, damay déggu en fait.
Ah déet, bu ñu egg foofu. Uy ma muñal, dina mës a baax, dégg nga? Dina mës a baax. Duma gisaane kat nag foofu moom damay juum.
Te sama butit yi du yàqu parce que sama butit yi après du yàqu wala?
Ah.
Sama butit yi du yàqu comme après awra bi buy dugg day dem ba sama butit yi, sama biir.
Waaye xanaa ñun kon deseetuñu ay baax na. Xanaa man
Te dama bëgg a xam parce que man sama sëy en fait dama bëgg a xam.
Xanaa ñun ñi deseetuñu ay mbaax de.
Dama koy ruus.
Laa. Wuy ma, dawal commentaire yi tontu la lii moom. Bu may ko tontoo yàlla nañ ma suuli. Nee na ba xam moom day laajte Comme jëkkëram awra baadoola la yor. Nee na te jëkkër ji bu koy soq day sentir comme.